Jaa ngeen jëf sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bége bu baax a baax, di ñaanal Gana Gueye bu baax a baax. Li mu def geste bu noble la, wan ni tubaab bi man dama am gëm-gëm, am pas-pas, te dara mënuma tee ba li ngeen bëgg ma defal leen ko. Duma ci def dara parce que religion moo bokk, parce que dama am culture, am ay valeur. Loolu moom ñu ngi ko ci saluer bu baax a baax, di ko ñaanal sama borom, Yàlla na ko ci Yàlla gën a yokk may ndam. Waaye ngir Yàlla, sénégalais, bu leen fàtte Cheikh Omar. Cheikh Omar Diagne, xeex mbir yooyu moo taxoon tey muy nii ci kaso bi, te am na doom, am na jabar, am na pap, am na yaay. Ngir Yàlla ak yonent bi, buñ ko fàtte. Cheikh Omar jàmbaar la, Cheikh Omar jàmbaar la, koo xamante ni nag day xeex li nga xamante ni sénégalais yi bugguñu ko. Sénégalais ak loo ko mën a waxal, buggul injustice, buggul mbirum góor jigéen, te mbirum góor jigéen du fi am. Cheikh Omar, jàppale leen ko, nañ ko taxaw, nañ ko gën a taxaw, parce que fële mu nekk du place am. Wax dëgg Yàlla, fële mu nekk du place am, parce que lii ñu ko teewee nii, ñu si bare bari si ñun ànduñu si. Nañ ko taxaw,